Bonsoir chers téléspectateurs ñi safoo La Dépêche TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëwaat tey nag ànd ak yéen ci suñu émission bii di 100% art. 100% art nag tey nag dafa dalal ku nga xamante ni Thiès kenn dootu ko fi laajte, muy doomu Thiès, di ku ñëpp xam ci Thiès, di ku baax, di nit koo xam ni tey jii ñëpp ko xam. Du ma ko présenté nag ndax xam naa ne moom bu présenté woo rek Thiès gépp dinañ ko xàmmee. Mu ngi toog nii sama wet, mooy gestu rek di ko wax Nianthio bu Thiès. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Namoon nañ la de.
Ah, maa leen raw, maa raw ñëpp.
Wala Thiès kaay la ñuy wax namoon nañ la.
Non, monde entier ñëpp a ma nam nag, mais maa ngi ci yoon.
Nianthio, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, monde entier, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di la wax Nianthio la, voilà, artiste chanteur dëkk Thiès fii, benn dëkk ñaari gaar, waaw.
Ah, suñu artiste a ngi noonu nag, mooy artiste su Thiès bi ñëpp taamu. Tey jii nag ñi ngi ñëw nag fii nag dalal ko, ni ko Nianthio nga dalal ak jàmm fii ci La Dépêche TV.
Merci beaucoup.
Di andi ay laaj nag yoo xam ne nag mi ngi lay xaar, Nianthio.
Non, mais loolu moom xam naa ne du garaaw, parce que loolu laaj artiste bi rek mi ngi fi ah.
Waaw, kon baax na. Kon nag téléspectateurs yi, ñu ngi toog nii jàkkaarloog suñu artiste bi di ko laaj: Nianthio, lan moo nan kañ nga dugg ci art bi?
Ah, mën naa ne art bi moom, ba ma ci duggee ak léegi y a de cela un an. Je pense li ma mën a jàpp un an rek la def. Parce que sama premier son bi ma dugal ak léegi nii un an la def. Kon donc mën naa ne boobu ak léegi un an la def daal.
Lan moo tax nga dugg ci art?
Waaw, genre li tax ma dugg ci art moom bëri na. Mais dinaa wax rek quelques yi nga xamante ni moo gën a tax man ma dugg ci. Li gën a yokk tax ma dugg ci mooy la région de Thiès. Parce que man dama gis ni fii biir Thiès, artiste bu mag boo gis bu jug rek tuuti rek dem ba am li nga am tuuti rek, ba nit ñi commencé laa ràññee, da nga naan carrément que ni yow dëkkatoo Thiès quoi. Loolu lu ma metti la loo xamante ni voilà, bëgg dëgg naa tey bu ëllëgee boog ma taxaw dindi loolu noonu.
Mais est-ce que du Dakar la lépp nekk moo tax?
Waaw, c'est-à-dire loolu lañ def seen bopp. Juste que ni voilà, mooy maanaam buñ nee buñ tëbee tëb rek ne lépp mi ngi Dakar, kañ la Thiès di am dara?
Ah, man kat damaa xam ni artistes yi moom pour ñu développer léegi daa mel ni Dakar moo mooy kii de.
Waaw, parce que Waaw, parce que man genre studio yu ma gis biir Thiès fii, dañoo jël seen lépp maanaam def ko ci ñi nga xamante ni mooy rappeurs yi.
mooy base bi de.
Jéemuñu xool jeune talent ñi nga xamante ni dañuy way, ñu jéem leen a jàppale ci li ñuy def, mais non.
Mais léegi loolu lu tax loolu?
Ah, xëy na ñoom seen idée la, parce que dañoo jàpp ni Thiès amul dara, comme ñoom ñu li nga wax léegi rek, ñoom tam dañoo jàpp ni lépp Dakar la, lu ñu def du feeñ, alors que mun nañ ñiy dem Dakar ñëpp fii la ñu dëkk, pourquoi pas ñoom ñu toog fi am ko.
Ah, loolu de doy na waar, li nga wax nii doy na waar de.
Tamit gars yi ñoom ñoo war a tippi xool ci loolu noonu tamit.
Ñu ngi lay seetaan ne ñoom.
Ah, ñëpp ak may dégg. Man li may wax moom, fu ma munti toog dama koy wax, du bii mooy première fois ma koy wax, non non.
Yàlla ba.
Li ma koy wax loolu bëri na torop.
Waaw. Noonu la. Mais bi ngay dugg ci art bi, yan difficulté nga ci jànkonteel?
Waaw, metti na, metti na torop. Dinaa ne metti na par yenn saa yi moom, parce que booy dooru dugg kenn xamu la. Genre di nga am ñu bëri dañaa waaw kii moom dañoo yab, wala kii dañoo lee, kii dañoo lii, mais genre loolu noonu la ñuy gën a soxla ñun. Parce que bu ñu jàppee ni waaw, bu ñu jàppee ni chaque jour bu ñu defee dara kenn ñëw taxaw ne waaw li mu def moom loolu mooy yoon, waaw lii rafet na, lii nice na, à chaque fois nga koy dégg. Kañ ngay am maanaam beneen changement? Chaque jour da ngay bëgg ci nekk ci loolu noonu. Mais imaginer nga def dara tey benn affaire, ñu ne la kat waaw son bi nangam ak nangam, lii ak lii, bu beneen yoonatee nga bàyyi ci xel. Kon bu beneen son bi yow loolu boo ci bàyyi xel, lu ñuy gën a dem day gën a nice.
Mais
aussi booy door a commencé doo gis kenn ku la jàppale quoi. Lépp yaay dem ak moom sa bopp, juste ñi la jege. Ñi la jege rek ñooy maanaam comme ñi la wër, say booy war a nangam. Ñoo si mën a dem, même bu ñu ci demul à fond, au fond ñoom dañ ci dina leen bëgg jàppale, mais dañuy mel ni comme yow. Mais am na leen yéen loo xamante ni yow yaa bëgg dara doo ci xaar kenn. Loolu moo tax tamit. Loolu si
Mais yow noo dundee musique bi ak études yi ak parents yi, ndax bàyyi ci nan lañ def ba bàyyi la ngay musique boole ko ak études yi yooyu?
Waaw, c'est-à-dire musique moom ba may njëkk a génn sama son tàgguma ba sama benn parent.
Ah, lu tax loolu?
Non, parce que waaw mooy xam nga rek xale moom buy def dara foogoon ni moom li muy def nii mun nañ ko ci tere, c'est-à-dire day jéem a dem xelu xale. Mais ba ma si demee, malheureusement ba ma si demee, Maanaam gisuma si loo xamante ni mooy loolu, parce que ba ma génnee sama premier son, ba ma ñëwee teg, ñoom dañ ci ànd ak man, sama yaay ak sama maam yi ma nekkal ñëpp dañ ci ànd ak man.
Duñ cee kontaan.
Waaw, parce que des fois nag, des fois ñu toog ne ma bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii, mais bu ñuy dem de xam ne loolu laa bëgg, dañ duñ terewuñu ma ma dem di, mais dañuy toog naa ma bàyyi, bàyyi.
Mais suñ naan la bàyyi, lan la lay def loolu noonu?
Non, loolu du ma leen si tontu, xam ni ñoom, c'est-à-dire lu tax ñu naan ma bàyyi, parce que li am ci art bi la. C'est-à-dire ñoom, pour ñoom mun nañ maa ñàkk wala genre loolu moo tax, mais du question dañ may tere ma way wala loolu, ndax bu doon dañ may tere ma way, bàyyi naa ko bu yàgg.
Mais ñoom daal point négatif yi rek la ñu xool di la ko tere.
Voilà.
Léegi point négatif yooyu ci biir art bi, yow noo koy dundee?
Non, c'est-à-dire nit boo jugee nga ne da ngay dugg ci dara loo xamante ni ay mbooloo nga fay fekk. C'est-à-dire da ngaa war a am li nga war a njëkk a am mooy xol bu rafet. Parce que munuma fii ku ci nekk balaa ngaa judd Yàlla rëdd na sa lépp. Li nga ku ci nekk li nga war a am da nga koy am. Donc c'est pas la peine ku ci nekk di soxore sa morom wala di def quoi que ce soit quoi. Di def kii di dugg fii, kii di dugg fee, non. Ku ci nekk li nga war a def, wóolu nga sa bopp, mën nga ko. Nañ tegu ci tali bi rek xool, après Yàlla mooy nit.
Nianthio, sa première son kañ nga ko génne?
Bon, sama premier son, comme li ma wax sànq, ba ma ko génnee léegi un an la am. Sama premier son, ba ma ko génneeg léegi man na un an.
Moo tudd nan?
Moo tudd son bu ma tuddee, bu ma jël dippee ko sama yaay. Yaay booy laa tuddee son bi.
Son boobu nan la lay def ba nga jug benn instant nga jël benn son ne son bi sama yaay laa koy tuddee?
Waaw, parce que man depuis ma nekk xale dama bëgg di jël son wu jàmbur toog di ko wayaat, wala su ma jëlee son wu jàmbur ma jël instrumental bind si leneen, parce que damay bëgg di bind à chaque fois.
Ah, yow yaay bind say son?
Waaw.
Yaa koy bindal sa bopp?
Kenn musuma bindal dara.
Loolu am na solo.
Samay son man maa koy bindal sama bopp, kenn musuma bindal. Te saa su ma bindee mën naa dem studio, ku ma fay fekk yàgg na si musique mën na koo xam, wala koo xamante ne waykat la, ma dem tegal ko sa li ma bind yëpp A ba Z. Mais Yàlla dina ma suturaal ba du si mën a changer dara, dina ma ne carrément kat lii ak lii c'est normal. Waaw, ma jël son boobu noonu, son premier son bi mooy son Wally Impossible bi ma jël instrumental am, ma bind ci son wu yaay booy, moom laa def sama premier son.
Moo nekk sa premier son. Bi mu génnee def benn attaque.
Waaw.
Nan nga dundee bi mu génnee ak?
Waaw, c'est-à-dire son boobu moom xam naa ni ba mu génnee li ma am ci son boobu noonu, yeneen son yi si topp yëpp, maanaam son boobu ni ñu ko xaaree woon. Yeneen son yi si topp yëpp, parce que sama premier son la woon, gars yi xalaatee wuñu ma woon foofu noonu.
Dëgg.
À l'instant bu mu génnee tak, waaw, man sax sama ba jëm bopp damaa.
Dalaa jaaxal daal.
Comme si damaa yàgg a way te premier son bi la.
Mais sa côté financement ba am nga ci ñu la ciy jàppale, am nañu ay producteurs yu lay jàppale, wala yow yaay dem ak say propre moyen?
Waaw, pour l'instant moom man maay dem ak sama propre moyen, lépp lu ma génne rek man la.
Yow.
Waaw, kenn amul kenn ku ma si fekk.
Léegi loolu noo koy dundee?
Waaw, metti na, metti na, mais dama ne lépp lu ma def sama bopp man la, si man lay ñëwaat. Amul loolu kay, amul, amatul dara. Du ma ci xaar ci kenn, du ma xaar kenn bokk ci.
Mais est-ce que jotul tamit am ñu nekk sa ginnaaw pour Nianthio gën a mën a dem, gën a ñu comme ça liñ naan daal ku ñu bumax, ku amul wéeruwaay da ngay neex a bumax? Est-ce que jotul nga def appel ñu la jàppale?
Waaw, loolu dëgg la, parce que ku ci nekk booy def dara, même boo yoroon ay milliards, di nga bëgg di nekk ci benn projet ñu la ci jàppale, parce que benn nit mënul bu mënoo gis benn projet boo xam ne benn nit mën na koo def, mënul nekk. Surtout si li ma nekk muy way ak lu mu dee dee, même bu ma amul ku ma jàppale, war naa am staff wala ñoo xamante ne voilà.
Kon amoo staff?
Amoon naa ko, mais instant bii nii dama maanaam dama commencé demal sama bopp quoi. Parce que tamit munoo ne da ngaa créer groupe ñu nekk si, à chaque fois dañuy nekk di wax rek, boo waree def dara, ñi wax ak yow ak ñi nekk ci groupe bi yëpp, loolu yëpp maanaam di la yokk.
Doo ko mën a kii daal.
Waaw, di la yokk ay kii rek la, mais amul lenn lu ñu bien vrai que am na si ñoo xam ne ñu ngi ma doon jëriñ dara, mais du loo xamante ni waaw mooy loolu. Ba tey même groupe boobu bu ñu ci nekkee, bu ma waree génne son man maay def lépp. Même groupe bu ñu ci nekkee, bu ma waree def nangam maay def lépp.
Léegi yow da ngaa dem sa yoonu bopp, jëlal sa bopp say propre moyen, di produiral sa bopp say clip, say yëpp.
Waaw. Waaw, parce que tamit bu dee dañoo nekk ci groupe boobu, ku ci nekk am nga li ngay def, ku ci nekk li nga nekk moo la ñor. Te man damaa ne way laay def, man moom laa bëgg, man loolu laa wax. Kon c'est-à-dire ñoom bu dee ku ci nekk heure bu ma leen soxlaa, ku ci nekk da ngay nekk ci li nga nekk. Mun naa ne kon même ba may nekk ak ñoom maa doon demal sama bopp. Kon benn la rek, mais loolu soxla naa ko, du ma ne soxlawu ma ko, Mais parce que ku ci nekk moom soxla nga groupe. Bu dee waykat nga, war ngaa am groupe.
Ku nekk sa ginnaaw.
Loolu c'est forcé.
Dëgg la. Non, loolu sax yow yaa ci war a taxaw wala?
Waaw, nii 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 nii. Man sama si li nga xamante ne mooy sama cadre waay. Nii nii comme am na lendemain Korité lu ma organi lu ñu organiser woon, groupe la, groupe moo ko organiser. Lu ñu organiser woon CDEPS.
Waaw.
Mun naa ne tey jii groupe boobu noonu maa ngi sentir sama bopp si biir. Parce que ñoom même malgré que ñoom ñooy organiser, mais mun naa ne tamit man maa ciy gis sama bopp, parce que man maay ci kaw seen bi, man maay way et tout ça. Kon mun naa ne ñooñu mun naa leen jël jàppee leen sama groupe, parce que ñoom organisation bu ñuy def man maa koy waay. Kon donc ñooñu mun naa ne ñoom ñoo mun nañoo nekk sama ginnaaw.
Mais ñooñu li war ci yow yëpp ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def. Fu may dem, ku ma si woo ci ñoom di nga ñëw ñu dem.
Yi léegi yow lan mooy say projet ci musique?
Waaw, dama mës a toog ak benn mag pour mu xelal ma ci musique, mu ne ma carrément bul nangu ni bul nangu di commencer fës nii jékki-jékki rek bëgg a siiw, munul nekk. Déjà loolu balaa mu ma kaa wax, man loolu jël naa ko def ko ci sama bopp. Ñëw ma fi carrément pour jékki-jékki rek siiw noonu. Maa ngi jox, man xam naa ne am na lu nekk ci man, mën naa ko nànk-nànk rek ba keroog muy ñëw.
Yow da nga li ma mën a li ma dégg, su ma amee dégg-dégg, yow musique, yow yaa am amuuru def musique.
Voilà.
Yaa am amuuru créer.
Exactement.
Di bind say texte. Mais est-ce que texte yooyu soo ko bindee tey jii nii nga toog nga xool ko, di nga jéem a wut ñoo xam ne dinañ la vérifier, xoolal la texte yi ba xam normal na wala yow da ngay dem noonu rek def sa?
Non, c'est-à-dire man am naa lu tolloog sept son, te bu ma nee ci sama son yi nga xam ne dañ ko vérifier, ñaar lay doon, yeneen yëpp vérifier wu ma ko. Am na ci son boo xamante ne ñu bëri moom lañ gën a bëgg, son boo xam ne ñu bëri moom lañ gën a bëgg, te son bi dama ko waroon prise 17 heures, 14 heures laa ko bind.
Danga may nax.
14 heures, billaahi wallaahi taala. Man mii damaa keroog damaa parce que damaa fàttali woon damaa waroon dem prise.
Loolu.
14 heures laa toog, diggante 14 heures 15 heures bu ma añee ba pare laa fàttaliku ne man damaa war a dem prise, te waxaale wax naa ko borom studio ba pare te mënu ma kaa post.
Nga xalaat ko bind ko. Nga toog xalaat ko bind ko.
Ma toog bind son bi, te ba ma demee son boobu defe naa jamono gi moo liñ ko bëgg, ñi ko maanaam moom lañ gën a bëgg ci sama son yi. Am na ñoo xam moom lañ gën a bëgg sama son
Mais man dama gis ay jamono nga génne fii Nitu Thiès.
yi.
Nitu Thiès, loolu lu ko waral nga créé nga ne Nitu Thiès?
Waaw, mooy comme début bi li ma la wax rek, man Thiès li tax ma dugg si à Thiès ci la bokk. Kon mënuma fu ma toog di wax loolu ba pare te mënuma leen defal dara. C'est un peu loolu tamit son boobu foo romb ci suñu koñ bokk, foo romb ci xale yi, loolu moom rek leen téye Thiès kaay boobu noonu.
Lan mooy say projet ci biir Thiès fii ci wàllum art?
Biir Thiès moom mun naa ne man fii biir Thiès lépp loo xalaat ni rek dina jëmale Thiès kanam, muy genre ay concert wala loo xamante ni dañ kaa war a tëgg. Maa ngi ñaan Yàlla nag dem ba am li nga xamante ne artistes yu mag yi am nañ ko. Bu boobaa lañu la waa Thiès si la ñu xam ne am nañ artiste.
Mais nii nii yaa ngi xalaat organiser ay concert ci fees, ay festivité?
Maa ngi si, ñu ngi si, ñu ngi si bu baax, te bàyyiwuñu ko. Groupe bi ma la doon wax sànq rek bi ñu organiser la même Korité, loolu duñ ko bàyyi, dañ koy continuer. Saa bu ñu amee occasion dañ koy def, xaaruñu si dara nag.
Ngeen koy def. Ah.
Saa bu ñu amee occasion dañ koy def.
Noonu baax na. Léegi man Nianthio, man lu ma jaaxal mooy man ba tey loolu daf ma jaaxal. Yow da ngay génne say son, génne say cassette, génne say clip, mais amoo kenn ku nekk sa ginnaaw. Man loolu ba tey bëggoon naa nga expliquer ma carrément ci lu gën a leer daal. Loolu noonu jaaxal na ma torop.
Waaw, c'est-à-dire ku si nekk rek, maanaam bu ma jëlee exemple ci jigéen ñi, ñoom bu ñu bëggee dem benn xew, par force dañuy jàpp seen xel ni war nañoo sol lu bees, war nañoo létt, war nañoo maquillage, war nañoo pose xew.
Waaw,
Yéen loolu ngeen jàpp man, waaw, loolu yëfu jigéen la.
loolu moom yëfi jigéen la.
Léegi man loolu, yéen loolu ngeen jël def ko yëfu jigéen. Man way mooy loolu, man way moo nekk ma noonu la mel ci man.
Yow way nga ko def.
Lu ma am man, lu ma am muy juróom ci way laa koy def.
Danga
Pour muy leer, lu ma am muy juróom ci way laa koy def.
mais ah, loolu de léegi.
Jaral na ma ma toog man, ma bañ a lekk, jël xaalis bi yóbbu ko studio.
Yóbbu ko studio.
Defuma neex.
Ah, loolu tamit dana baax. Yenn saa yi doo dem ci mère bi wala paa bi sonal leen?
Waaw, si, mais bu ma leen sonalee du ma leen wax fii laa koy yóbbu, damay ñëw ñaan leen ne leen lii laa bëgg jënd, wala dama leen jox leen ma sama argent de poche.
Ne leen.
Bu ñu ma ko joxee ñoom après pare nañ si. Man la loolu, man la bu may toog du ma lekk, man la ñoom après ñoom jox nañ ma, maa jël yóbbu ko.
Léegi yow amoo tamit ay projet yoo xam ne dangay dem Dakar pour jéem fa organiser ay concert, ay festivité? Thiès, yow daal Thiès nga wala?
Waaw, non, c'est-à-dire du ma ne Thiès laa bëgg a yëkkati rek Thiès laa yem. Parce que bëgg nañ fii maanaam ëllëg ñuy dem ci yeneen régions yi, ñu naan kii Thiès la jóge. Parce que loolu ba tey doolee Thiès la. Tey imagine tey ji bu ma demoon Dakar wala ma dem Ndar wala ma dem fenn ci biir Sénégal wala international. Mun na nekk bu ñu demee ñu ne kii doomu Thiès la.
Dëgg.
Boobaa Thiès moo ci am ndam, dañ naan Thiès kii Thiès a jóge nangam, Thiès nangam, Thiès Thiès waala nangam nangam, ba tey Thiès moo ci am ndam. Mais lu ma man lu ma dul def maanaam lu ma mënta nangu maanaam mooy dem ba am li ma bëgg naan dëkkatuma Thiès, loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax.
Léegi yow sa prochain clip kañ lañ koy xaar?
Waaw, instant bi nag ñu ngi nekk di job comme ni ñu ma wax rek, yàkkamtiwuma dara parce que album laa bëgg a génn.
Album?
Waaw.
Ah, te amagoo staff?
Xaaruma si kenn.
Xaaroo ci kenn.
Xaaruma si kenn.
Loolu da doy waar de.
Incha Allah bu ñu Yàlla bàyyi suñu bakkan. Kooku wax nag mu reetaan la, waaye man xam naa li ma mën. Te dinaa
Yow daal comme niñ koy mën a waxee, kii nga say talent yow xam nga ko.
Musique musuma kaa jàng, te orchestre bu ma taxaw way ñu laaj ma ba xam da ngaa jàng musique. Loolu moom Yàllaa ma xam. Te musuma jàng musique.
Donc chers téléspectateurs, dañuy leen di bàyyi ñu dem seetaani clip bu Nianthio bi nga tudd, bi tudd Jooy Xol, bu ñu génnewul ci bu yàggul dara dara, ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko te ñëwaat.
It music.
Xam naa ni lii mu ngi ci yàgg ne te xaw ma si woon dara. Gëm naa ni fii ak fu mu mënti ne fidélité moom waxu si dara. War nañ ma ne ndox du bàyyi yoon, def nañ ne ngir nga doon sama yaayu doom. Sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee bile coono. Wax nañ lu ne, jéem nañ lu ne, nga topp ko di dem. Topp nañ ko fu ne, muy dugg kër gu ne, waxoon naa la du doon sa soxna. Tey mu ngi nii, loo si jëlee? Xippil nga xool, tànn sa yaayu doom. Sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee bi coono. Moom laa xam, bàyyi na ma, moom laa miin, naax na ma. Gis nga lii lu mënta ñàkk la, gëmal sa bopp, xamal li nga bëgg. Dem na bàyyi la, waaye di nga daje keneen ku gën ci yow. Ku mandi woon li dina mësa am, duma ko gam ak fii ñu jot a jaar. Def ma metti, ma def ko jooyu xol.
Waa ñoo yéen ko gisee noonu, clip bi neex na, gis nañ ni rafet na, image yi lépp, son bi nice na. Mais Nianthio, da jooy xol nga wax de.
Moom laa laal de, jooy xol.
Jooy xol moom loolu metti na de, lu dëgër la de.
Waaw, son bi tamit bokk na ci ñi nga xamante am na ñu bëri loo xam ne bëgg nañ ko parce que ñiy dund mbëggeel rek. Waaw.
Léegi yow lan
boo dégloo son bi bu baax, ñaari nit ñooy wax, c'est-à-dire koo xamante ni moom moo am déception, muy ko góor gi, diggante moom la sëram ak gelam. Moo sëram ñooy daal di def. Boo dégloo son bu baax di nga xam ne moom ak sëram ñooy def dialogue ci biir, parce que da am na partie boo xam ne partie sëram la ak partie boo xam ne moom moo ko moom.
Léegi man yow lan moo la inspiré ba nga bind jooy xol? Da nga ko dund wala lan la, wala da nga gis ko ko dund?
C'est-à-dire jooy xol moom defe naa ni ñi ko dund ci mbëggeel moom bëri na. Surtout situation bi ma jël. Ñoo xamante ne da ngay gis koo xamante ni da ngay génn ak moom, mu dem tromper la ak sa xarit.
Dañ la kaa mës a def?
Man déedéet. Ah, Du ma ne.
Non, ni nga jógee rek am inspiration boobu, jooyu xol, ñëw rek ne jooyu xol noonu noonu.
Waaw, parce que du ma jooy xol, du benn partie rek la laal. Mun naa ne nekk na ci koo xamante ni xaritam la dem trompé ko, mais trompé na la déjà, trompé na la, te xam naa ne man moom jaar nañ ci, trompé nañ ma.
Ah.
Donc li tax ma gën a yokk bind loolu tam ci la bokk.
Nianthio, gis nañ clip bi nice na, mais nan nga def ba produire clip bi?
Waaw, c'est-à-dire clip boobu, son bi ba mu génne yàgg na, ñaari son laa tegaleen doo génne ko. Mais dama ne woon moom tant que clip bu ma ko du génn.
Lu tax loolu?
Parce que dama li ma bëggoon wane ci clip rek la mënoon feeñ. Parce que son bi dama ko bëggoon ànd ak benn gel. Mais damaa dem ba mënatuma woon xaar, ma dem defal ko sama bopp. Léegi ñaari partie man fu ma bëggoon mu gën a leer, fallait que ma joué ko, ñi gis ko.
Muy fan?
Muy maanaam, c'est-à-dire fi gel bi di waxee ak fi ki nga xamante ni ku góor ki fa lay waxee. Fallait que man damaa def sama xel boog, li ma jàpp sama bopp, dama ne woon far force dama koy def clip, gars yi mën a comprendre, ñu mën a xam lii ak lii.
Ça veut dire que ni yow yaay wax, mais dafa mel ni ku beneen gel bi moom mooy wax ci beneen partie bi, deux parties la.
Ku déglu bu baax di nga xam ne fii partie jigéen la. Ku déglu laa ko am déglu déglukaay déggu dégg. Di nga dégg, di nga xam ni que ni fii partie ku jigéen la, fii partie bi mooy wax.
Yow daal Pour muy leer, yaa waxal ku jigéen ki, waxal sa bopp.
Parce que am na Voilà, parce que am na benn partie bu muy naan waxoon naa la ni kii du sa soxna.
Kii du sa soxna.
Waxoon naa la, topp nañ ko fu ne, dem nañ fu ne yëpp, gars yi déglu nañ ko, c'est-à-dire day kooku noonu dinañ xam ne du moom. Du moom mooy waxoon naa la.
Mais ban message nga bëggoon a lancer foofu noonu?
Foofu noonu, c'est-à-dire du loo xamante ni waaw lu garaaw la, parce que ñu bëri dund nañ loolu noonu. Parce que man damay bëgg presque sama son yëpp lu may bind man, loo xamante ni lu nit di dund la, wala loo xam ne man maa ko jël dund ko, wala ma gis ku ko dund rek. Lu ma gis, lu ma gisul nit dund ko, du ma ko bind. Parce que lu man lu ma gis benn nit dund ko rek, c'est-à-dire am na yeneen million personnes yu ko dund.
Mais clip bi am na lu mu la apporter?
Clip bi waaw, parce que mooy sama premier clip. Bu ma nee am na lu ma mën, am na lu ma apporté, parce que gars yi nee na Nianthio génne na clip, Nianthio génne na clip, ñëpp mën nañu daw seetaan. Donc ñu bëri mën nañu abonné ndax clip boobu noonu. Donc apporté na ma dara.
Est-ce que loolu tax na di nga motiver pour mën a génnewaat yeneen clip?
Waaw, fale fi jamono ji ñu toog, dama ne woon clip boobu noonu ba mu génnee tak, dama ne woon yi si topp yëpp clip laa koy def, mais day xaar, day metti. Man loolu laa waxoon sama bopp, yi si topp yëpp clip laa koy def. Mais dafa am son yoo xam ne du mën a xaar. Son bi, clip bi balaa ma koy def ba dafa son bi dama koo denc, am na beneen son bu ma prise génne ko ci kaw moom, ma denc ko di xaar. Mais am na yoo xamante ni mooy yi si topp, am na yoo xam ne mënul xaar, dama ko génne rek automatiquement, fallait que ma publier ko.
Kon daal mën na ni Nianthio daal mooy artiste Thiès, xaarul kenn. Mais ban relation nga am ak artiste Thiès yi?
Waaw, artiste Thiès yi, mën naa ne fii moom li ma fi xam lu bëri rappeur, ay rappeur la. Ay rappeur laa xam lu bëri.
Musiciens yi, kii mbalax maa ni nag?
Mbalax maan yi, mën naa ne ñi ma si xamanteel bëriwul.
Mais yow mbalax ngay def, pourquoi approché woo ñooñu?
Boo waree def dara, parce que ku la jiitu si nekk moo la mën a wax fan ngay toogee. Loolu moom def naa ko. Balaa may dugg si musique, sama premier, surtout sama premier son, dama kaa yóbbu ci waykat koo xam ne yàgg na ci, mu xoolal ma. Ba ma waree def sama premier live, sama anniversaire, ci ay musiciens laa dem toog, ñu wax ma, ma dégg, ñu wax ma lépp lu si ne, parce que mënoo def dara te xamoo, mënul nekk. Donc du ma ne du ma dem ci nit ñi, damay dem te dem naa. Mais c'est-à-dire comme dem yu bëri yooyu ñuy wax, comme jéem a kii wanteeg ñoom yu bëri yooyu ba ñu mokk, du si man, ci ñoom la. Da ngay xool man, gars yi dañ ma naan: lan moo tax doo dem bërëb bi, lan moo tax doo dem fii, lan moo tax doo dem fii? Man leen bu jotee rek dina yomb, daa am lu may xaar.
Ah, kon tey mën nañu daa am looy xaar moo tax demoo ci ñoom, mais bu jotee di nga dem ci ñoom.
Bu jotee ba bu mbir mi jotee rek dañuy dem.
Mais tey rappeur yooyu noonu, tey suñ la woowoon bëgg a def ak yow clip, di nga nangu wala? Parce que di nga boole kon rappeur bi ak mbalax bi.
Waaw, c'est-à-dire ñoom lu tax, parce que ñoom fu ma leen, maanaam fu ma leen soxlaa woo leen fa, dañuy ñëw. Te bu dee cadre ay affaire de ñu bokk son la wala ay affaire de yooyu noonu, loolu amul problème pour man, ci man amul benn problème, parce que ñoo bokk aar bi ñun ñëpp. Ñun ñëpp toolaguñu foo xamante ne ku si nekk da ngaa war a bañal sa bopp, wala da ngaa bëgg son ba da ngaa bëgg ma bokk sa son, da nga may fay wala yooyu noonu. Bien vrai que am na fooy toll, loolu force la, mais nii amul loo xamante ne nii maanaam artiste neer dina ñëw ne ma kaa ñu bokk son wala nangam, ma koy bañ.
Léegi instant bii nii gisagoo ko am engagement ñëw ne la: Nianthio, damaa bëgg ñu bokk son bi,
Si, am na rappeur bu dee daa bëgg ñu bokk son, du benn nit sax, du ñaar. Am na ay waykat yoo xam ne musuñ, ay waykat yoo xam ne musuñu way, musuñu génn son. Musuñu génn son. Ñoom dañoo ñëw si man pour maanaam ñu ànd ak man doon groupe, wala ñii ma bindal leen son, wala ma ànd ak ñoom way, wala nag loolu moom bëri na am pagaay ñoo xam ne wayaguñ ay. Mais ku si ñëw dama la naan, parce que ñoom dañuy ñëw, c'est-à-dire day mel ni ab Wally Seck la ñuy waxal wala ab Youssou Ndour. Dañuy ñëw jël ma, bëgg maa teg foo xamante ne bëggu man bëgg yeggaguma foofu daal. Xaw ma xam yaa ngi may comprendre bi. Moo tax bu ñu ñëwee, bu ñu waxee ak man lu tax son yooyu mënagul am, dañuy ñëw jël lépp teg ko, teg ma ko, te man dama leen di pousser.
Mënagul am.
Bien vrai que xaw ma dara, xaw ma dara, mais si liñ ma commencé laa bëgg ñoom ñu commencé si ñoom tamit. Dama leen di pousser pour ñoom ñu bindal seen bopp, jéem a demal seen bopp studio, jéem a lijjanti.
Ah, ñoom dañuy bëgg yow sa xel la ñuy jël, sa écriture.
xam yoon. Waaw, parce que mënuñu dëkk ci chaque jour di nekk sama ginnaaw, loolu mënul nekk. Parce que dinañ toll benn moment duñ ma gis, bu boobaa dañuy toog.
Waaw, loolu.
Voilà, léegi nag comme nag dama leen maanaam li ñuy na wax wan yoon, xaw ma yoon, mais li ma jot a xam. Loo xam dañ ma kaa man dañ ma kaa xamal, li ma jot a xam, am naa droit ma wax leen ko.
Dëgg la.
Parce que man maa ngi nii, maa ngi demal sama bopp, kenn toppul sama ginnaaw. Kon loolu noonu xam naa fi may jaar ba demal sama bopp. Loolu ma jot a xam, mun naa leen kaa wax ñoom ñu jaar foofu. Mais bu dee ci cadre ay bokk son yooyu moom amul problème. Mun naa la ne instrumental baa ngi, dañuy dem tëgglu ko, ñu dem tëgglu ko.
Amul problème.
Fay.
Yow daal xaaroo ku la fay, xaaroo dara.
Man mun naa ne damay gis sax ay artistes.
Mais boo xaarul ku la fay, Nianthio, tey jii ne musique art la, mais tey art boobu noonu, yow xanaa bëgg nga ci dara, bëgg nga ci am ci xaalis, bëgg nga ci teral ci say waajur.
C'est-à-dire nit loo benn am na loo xam ne loo doonul taalibe munoo doon sëriñam. Mun naa ne man tollooguma foo xam ne damay fayeeku, munul nekk, c'est impossible. Wally Seck ba muy door a jóg fayeekuwul. Youssou Ndour fu mu jaar bu la ko bu ma ko bu toogoon di ma ko wax damay bàyyi. Xam nga mi ngi noonu te tey jii voilà mi ngi ak ay lu dul jeex, macha Allah. C'est-à-dire lu nekk ak état ba. Sànq si biir samay biiroo wax naa ko, yàqamtiwu ma dara.
Yow daal da ngay def Ay.
Nànk nànk.
Ndànk ndànk rek.
Bu yeboo bu ma ci siiw sax, mais li ma bëgg si Thiès na am rek.
Yow daal sa objectif yëpp Thiès la.
Lépp sama man sama fu ma toog dama koy wax. Lu nekk nag dañ ma koy wax naa ma waaw, boo leewul Thiès, boo nangam, boo demul Dakar lii doog man leen waaw. Waxuma du ma dem Dakar génne son de. Waxuma loolu de. Mais lu ma dem Dakar génne son, lu mu guddi guddi Thiès laay fanaan.
Léegi
Wala du ma siiw ëllëg ma ne dëkkuma Thiès wala fee laa dëkk wala ma dem féetewoo Dakar, du ma ko def.
Mbokk yi, ñu fàttali leen rek ñu ngi ci suñu émission 100% art, ànd ceeg suñu invité bii di Nianthio borom Thiès. Kon nag dañ leen di bàyyi ñu dem xool beneen clipam bi nga xam ni moom moo ko créé, moo ko bind, di bind ay son génne ko. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan.
Ma dem suñu kër ndax mënuloo ma faj. Ki ma war a faj moo tax ma tëdd fii booba léegi ko xaar. Li ma dal du lu dul nammeel bu fees ci sama biir xol bi. Kon foog naa ni ku dul moom mënu ma faj, kon bàyyi ma ma dem hospitalisé, perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li. Hospitalisé, perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li. Hospitalisé, perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li. Hospitalisé, perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li. Yàlla baax na ba fii ma tollu nii, yow rekk yaa ma moom. Sama xol li ma ci yëg man moom bébé moo dàq mu rële. Sina bal yónnee ma xool la bébé na mën naa sa kanam. Xool ma sourire rek, xol bi daal di feex, mbégte bi dal na ma. Bis bi ma lay njëkk a gis laa xam ni man ak yow mbëggeel bi dinañu fiir. Sama kontu xol su ma duggalee ay cloud, yaay doon mot de passe. FaceTime, WhatsApp, Insta ak TikTok, du ma fàtte Facebook. Baby, oh baby, li ma namm ci yow mooy ànd ka foo di ree. Li ma dal si yow mooy mbëggeel bu dul mësa jeex. Li ma yéem ci yow mooy mbégte bi nga def ci man. Sama mbëbët ci yow mooy bés jot nga doon sama soxna. Taluma wiiri wiiri ndax bëgg.
Hospitalisé perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li. Hospitalisé perfusion yi sonn naa man bébé mënatuma li.
Donc mbokk yi, yéen a ko gisandoo, clip baa ngi noonu tudd Namel. Nice na, rafet na, mais dafa am lu ma ci jaaxal. Dafa génne jooyu xol, ñëwaat teg ci Namel, lépp ci registre amour la. Lu waral loolu nga amour, yow ci amour rek ngay basé wu pour way ci ñaari son yooyu?
Waaw, non, du damaa basé wu ci amour, parce que génn naa fi leneen lu dul amour. Bien vrai que nag sama son yu bëri amour la, mais jamono ji ñu toll, gars yi amour rek la ñuy dund.
Ban genre amour?
Fii ñu toll nii moo tax faw ngay génne différent, parce que son yëpp du même amour bi la. Bii dama ne nammeel, am na boo xamante ni mooy love story, am na jooyu xol, lépp ci amour la. Jooyu xol amour la, love story amour la, koo xam da ngay dund ak moom amour. Nammeel, koo xamante ni da nga doon génn ak moom namm ko. Yëpp ci xeet ay xeetu mbëggeel la. C'est-à-dire loolu jamono ji surtout waa Sénégal loolu la ñuy dund. Fi ñu toll nii nag foo ngay def loo xamante ni dafa neex nit ñi, ñu mën la kii ba pare.
Léegi yow da nga
Parce que tamit mënuma ñëw loo xam ne indi tak ñu commencé ñu ne da ngay yedde wala da ngay def dara, bu boobaa kenn du ma déglu.
Ah, da nga
Parce que bëgg naa tamit nit ñi déglu ma, ma mën a taxawal li nga xamante ne moom laa bëgg.
Léegi loolu daal la tax yow ngay wax rek topp amour rek, ne amour daal mbëggee rek.
Waaw, pourtant album bi may waaj a def, mun naa ne buy am amul benn benn la fay doon. Li si des yëpp ay thème lay doon.
Kon mën nañoo Mais gis nañ bi clip bi génnee, Nianthio am na benn ampleur, benn succès.
Dinañ gis leneen daal.
Succès bu jéggi dayoo. Léegi succès boobu noonu noo ko dundee, comme que yow élève nga nekk école, nooy dundee succès bi ci école bi ak ci classe bi, élèves yi nan ngay comporté woo ak ñoom?
Waaw, c'est-à-dire man moom ba même balaa maa way sax, man dama da loolu moom dama Yàllaa ma ko may ba pare, damaa amoon buzz ba pare balaa maa way.
Ah, lu waral lool?
Man xaw ma sérieusement nag, loolu moom xaw ma fu ma tourné ñaancoo ñaancoo ñaancoo, loolu moom xaw ma lan la.
Ci parti góor ñi la wala jigéen ñi?
Ñëpp.
Ah.
Ñëpp, ba ci xale yi ndaw yi, xale yi ndaw, loolu moom Yàllaa ma ko may. Bu dee si way bi nag, ba ma si duggaatee, c'est-à-dire loolu dafay gën a yokk. Parce que am na ñoo xamante ni ñii ay artistes moo leen neex, ñii ay fréquenté artistes moo leen neex. À chaque fois damay def.
Mais loolu noonu, mais tey jii nii loolu nan nga koy dundee biir classe? Du la empêcher ci nga bëgg a def dara ci biir école bi doo ko mën, nga war a toog réviser, nit ñi fekk la fa. Est-ce que yooyu yëpp du ja difficulté yooyu du la dal?
Waaw, non, c'est-à-dire loolu moom dalaguma bokk wala bokk fàttaliku ma fu ma dalee ci biir école bi. Waaw, genre mais nag son bu bees bu génnee, élève moom dina ñëw nañ carrément gis nañ, gis, waaw, gis nañ ko, gis nañ lii, gis nañ nangam.
Ñanco ñanco.
Wala damay dox, élève interpellé la ne la carrément beneen bi kañ ngay génn, ñu ngi lay xaar boobu ba tey. Comme fan yi ba ma gëjee génn yàgg na, parce que maa ngi liggéey. Dañ lay naan ba nga gëjee génn yàgg, kañ la, kañ lay ñëw, man leen maa ngi si yoon vraiment moom.
Mais naa laaj benn question nag te bëgg naa nga franche ci li ma lay laaj. Nianthio, est-ce que Nianthio est un cœur à prendre?
Bon, man fort de mon constat, mun naa ne fii moom nit, maanaam nit laa, bu dee nit nga, bu dee yow moom, bu dee nit nga laa wax de, sa xol par force di nga am koo ko jox. Loolu moom force la.
Léegi lu tax mënuñoo xam kooku?
Waaw, kooku est-ce que moom bëgg na nit ñi xam ko? Loolay problème bi.
Non Nianthio, est-ce que du ñi la topp bari? Ñi la topp yow nu mu lay def?
Am naa ñu ma toog, loolu moom.
Bari nañ.
Ki ma nekkal sax xam na ko.
Bari nañ waaye.
Waaw, bari nañ torop.
Léegi kooku nan la koy dundee?
Ah, dina métti si moom, parce que ku si nekk boo sañoon ki nga bëgg moom kenn du ko toog.
Mais est-ce que di nga ko
Ndax man bëgguma moom ñu koy toog.
Ah.
Donc c'est-à-dire kon moom
Mais est-ce que di nga koy sóoraale des fois boo taxawee jigéen ñi ak sa téléphone du genre?
non, C'est-à-dire loolu mënoo koo sóoraale. Lii dafa nekk loo xamante ni boo si dugg risque ngay jël. Ci côté yëpp, du côté ay côté gel rek, même ci côté ay parents, ay tout ça. Ndax déjà bu fekkee ci côté gel bi la, bu fekkee yow ay jigéen dañoo ñëw di wax ak yow, à chaque fois nga leen di ñàkk kersa, yooyu ñooñu ay fans la yoo xamante ni yaa ngi leen di perte.
Mais est-ce que xam nga am na jigéen ñoo xam
Te man sa man dama lay wax leen, sama way moom dugal ma si kenn. Gel bi bu naree tax man ma ñàkk sama way, ma ba ko moom.
nga bàyyi ko. Ah déet, kon xanaa bëggoo ko woon?
Du ma ne bëgguma ko de.
Ah mais ko
C'est que c'est-à-dire dañoo xamul fi ma way tollu man.
Man waaye fu ma toll mooy moo jiitu ci sama.
Yow Yow kon dal li ma mën a xam mooy yow way mooy sa reeni xol.
Mun naa ne mooy sama gel, ndax heure bu ñu ma trompé dama naan ma des ak way estati moom dama koy bind. Ma des ak moom du ma mus a trompé.
Kon yow ñu ngi lay trompé. Ñu ngi lay trompé bari na.
Waaw. Jamono ji gën nañ maa trompé.
Est-ce que du succès bi tamit?
Waaw, mun na am na ñoo xam ni genre ñu bëri mun nañ ko jàppee loolu. Mais moom mi ñëw, mun na bañ a nekk loolu ci moom. Mun na bañ a nekk loolu, mais ñu bëri loolu lañ koy jàppee, c'est-à-dire dañ ne kii daa dem nopp ko parce que day way wala day nangam, mais mun na bañ a nekk loolu.
Waa Nianthio, l'émission tire à sa fin. Dañ lay laaj ndax am na loo xam ne war nañ kaa laaj te laaju ñu la ko, loo bëgg a wax sénégalais yi.
Waaw, c'est-à-dire instant bii moom loo xamante ni bëgg naa koo wax, bëgg naa ñu xam ni loo xam ne ñu xam ne Nianthio mooy artiste boo xamante ni du koo xamante ni dafa rëy wala koo xamante ni loo ko bëgg a wax rek mënoo ko kaa wax wala ngay am. Instant bi dama soxla loo xamante loolu laa gën a soxla, ku gis dara loo xam ni war na maa amal njëriñ nga ñëw wax ma ko. Koo xamante ni gis nga ni lii su ma ko defee, waaw, mun na ma jëmal kanam, jëmal ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu nekk sama ginnaaw ñëpp kanam, nga ñëw wax wala waaw truc waaw genre yooyu daal, ak loo xam ak ñi nga xamante ni voilà ñoom laay àndal. Ñoom laay àndal suba ak ngoon. Ñooñu aw ma seen fay ci ñoom, maanaam kenn ku ci nekk ci ñoom aw ma seen fay daal.
Nianthio, léegi nan ngay tàggatoowee ak ban impression nga am ci suñu émission bu bees bii di 100% art?
Waaw, si li may njëkk a wax nag balaa maa tàggatoo muy si émission bi, parce que man déjà damay gis ni même ci rajo yi du ñu jël lu bëri di def émission yoo xamante dañuy invité jeune Thiès yi. Man rajo fii laa mën a, fii laa nekk, fii laa mën a wax, xaw ma nag Dakar, mais fii du ñu jël seen temps di invité, di def ay promouvoir artistes yi daal, artistes yu ndaw yi, maanaam ñi nga xamante ni surtout ñi nga xamante ni dañuy def way. Parce que boo demee rajo en général lu ci bëri émission yi ñuy def pour rappeurs yi lañ koy defal, parce que te loolu daf ma xaw a jaaxal de trop. Du ma gis benn télé wala benn rajo boo xam ne juste ñoom jeune talent yi rek la ñuy jël di leen invité ci côté waykat yi bokk. Ci côté way, parce que rappeurs yi ñu ngi am seen émission, mais waykat yi tamit dañ ci bokk, parce que ñun tamit mënuñu jug ne dañoo jug pour Thiès ba pare ñenn ci ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo ñu war a fësal biir Thiès nangu ñoo def loolu. Loolu tamit du am benn sens, dinañ suñu liggéey dafay gën a yàgg rek di dem. Ñoom daal dañuy bëgg di xaar, maanaam li nga xamante ni man daf ma jaaxal, loo xamante ni man tamit dama ko bañ, mooy nit ki mënoo koo jàppale tant que amul. Ñoom dañuy bàyyi maanaam yow ba nga siiw, ñu ñëw di la defal émission, parce que ñoom gis nañ ci, dinañ ci gis seen bopp, parce que dinañ suivre seen émission, parce que yow ki ñuy invité moom am na benn visibilité. Mais te loolu noonu du yoon. Ku ci nekk comme yéen ni ngeen def ni dañuy war di dugg di xool artistes yi recoupé, parce que fii Thiès bëri na ay artistes yoo xamante ni soxla nañu loolu noonu. Loolu maa ngi jaaree ci loolu di remercier, di leen remercier ba pare tamit di wax émission bi moom am na solo bu baax, parce que bu fekkee comme nii kenn xamul kenn ñu ñëw def émission, dina tax tey jii ne même bu dee deux personnes wala benn personne dinañ ma fi xam, ñoo xam ne xamuñu ma woon. Donc loolu lu baax la. Léegi fu may tëjee mooy maa ngi sant waa Thiès ñoom, di sant ñëpp, samay mbokk yëpp, di sant samay xarit, surtout ñoom Ndeye Sarr, ñoom Ivan, ñoom Mbacke Ndiaye, waa lycée Malick Sy, le président du gouvernement scolaire lycée Malick Sy. Waaw, di sant ñëpp waa lycée Malick Sy, di waxaale rek que ni lycée Malick Sy mi ngi waaj a def Fosco 72 heures. Dina ko def parce que instant bi dañoo nekk ci deuil national, loolu moo tax ñu arrière ko pour semaine prochaine, mais dinañ ko def incha Allah pour ñëpp ñu xaar ko, parce que foofu tamit invité nañ ma foofu te war naa faa indi sama orchestre incha Allah.
Ah, yaa fa war a tëgg daal.
Foofu sama orchestre dafa war a ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Lycée biir lycée Malick Sy. Di leen xamal ne waaw, école boobu noonu nga xam ne mooy école de l'excellence, ku ko xamul dégg nga ko.
Incha Allah. Incha Allah.
Incha Allah.
Kon mbokk yi, Nianthio woo na ñëpp, invité na ñëpp ci seen Fosco boobu di amee fee ca lycée Malick Sy. Man nag may tàggatoo rek di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sant waa Thiès gépp, ñëpp ñu ànd ak man fii ci télé bi La Dépêche TV, ku ci mel ni Mouhamed Diop sama cameraman bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant nag kii ma solal jaari si nekk fee ca avant rond-point hôpital régional, coiffeuse bu mag boobu nga xam ne lu mu deful sama kanam rek baaxul. Di ziar nag waa Touba. Démb keroog barki démb maa ngi woon biir Touba, ñu teral ñu, berne ñu ca màggalu sëñ Abdoulaat Ba.
Baye Abdou Lahad Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di sant ñoom Fat Sill, ñoom Assu Xuma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci màggal gi, ak ñoom waa kër sëñ Sidi Mbacke bu sëñ Saaliw bu sëñ Massamba, ñu ngi leen di sant bu baax ci accueil bi ñu am ci ñun ci màggal gi.
Waaw, balaa ñuy tëj rek, balaa muy jooy.
Waaw.
Maa ngi sant di gërëm tamit Pape Senghor. Balaa muy jooy, bu dégloo affaire yi, déglu boppam day jooy. Ñoom taa Umoog, ñoom taa sa sama ñoom maam sama ñoom yaay ñëpp. Junior, Ousseynou, Assane, ñëpp maa ngi leen di sant. Ousmane Konaté, Ran Konaté, Modou Konaté sama manager la woon. Ñoom ñëpp, ñoom Awa Gueye, ñoom ñëpp, ñoom Mina, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Maa ngi sant tamit complexe CKM bu sëñ Abdou Khader mu ma defal dàll yu baax yi, maa ngi koy sant bu baax, ak képp ki nga xam ne jàpp na ci émission bi, maa ngi lay sant, di sant samay waajur bu baax a baax nag, ñoom ñu ma permettre ma toog fii tey ba mën a jàkkaarloog yéen. Maa ngi gërëm ñëpp, mënuma tudd ñëpp. Maa ngi sant waa Thiès gépp, képp ko dëkk Thiès, plus particulièrement waa Égalon, ñëpp maa ngi leen di sant. Kon ba émission prochaine ñu ñëwaat andiwaat ak yéen yu meneen yu bees ak yeneen artistes yu bees, ñëw ak yéen fu bees tàq. Xaar leen ñu, ñu ngi ñëw.